Ousmane Sonko à Kaolack, mu def lu rafet, juleendoo ak ki nga xamante ne moo di le xalifa général di Kaolack. Moom Ousmane Sonko nag, c'est la première fois muy gisanteeg xalifa général bi depuis ñu daal di toog ci pouvoir bi. Ousmane Sonko nag di feddali ab kóllëreem diggante moom ak xalifa bi ci ay sourire yu rafet. Ousmane Sonko tamit jaar fa campagne ale, waxaale waa Kaolack nañ leen jox li nga xamante ne moo di majorité Assemblée nationale bu ñu bëggee Sénégal tegu ci yoon. Waaye sàkkuwaale na ay ñaan ci kilifa gi, ñaanal na ko kilifa gi, ñaanal na ko ba pare ñaanal li nga xamante ne moom moo di réew mi, ndax moom moo boole njaboote ñëpp. Donte nag opposant bi dañ fay dem di ñaanlu, waaye Ousmane Sonko moom yëkkati na fa ay kàddu yu teggi ne di xamal waa population bi kane jox leen ñu majorité pour ñu daal di liggéey li nga xamante ne moom moo di réew mi. Ñuy ñaan Yàlla seen rencontre bi mu bañ a doon la dernière fois ñuy gisante bu baree bari. Xalifa bi, suñu borom may ko gudd fan ak wér-gu-yaram ba vision 2050 bi mu daal di ko fiy fekk. Ba pare suñu borom teg loxo ci njabootam, ñu fekkee njariñ bi yépp. Genre photo yu mel nii nag wala vidéo yu mel nii, sénégalais buñ koy gis dañ koy bëgg di partager lu baree bari, parce que dafa nekk loo xamante ne dafay rafet lool. Suñu kilifa diine yi bu ñuy dajeek suñu homme politique yu responsable yi, dafay nekk benn fort boo xamante ne message fort boo xamante ne day lancé wu ci bëtu sénégalais yi. Ñoom ñaar ñëpp, yàlla na leen Yàlla guddal seen fan, bàyyi leen ci bopp réew mi ba ci kanam a kanam. Jaa ngeen jëf.